Borom bi macha Allah kii waa nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mais da ngaa jaaxle ou bien?
Da ngaa def nii ba yàqu.
Kii ak Wally doo doom ba si xas de.
Waaw, non, xasuma, xasuma. Na nga def?
Ma waay, mais pourtant yow da ngaa dër ko yow amoo du droit di ma yëy.
Te da ngay jaaxle de. Man dëruma de, man damaa bar. Man damaa dër, dama doon waaj a dër faf ma Yàlla dimbali ma ma bar.
Mais man a yow am ñu di différence moo ne si yow nga ne def.
Juumoo, sama papa moo dëroon, papa Thione.
Mais lépp benn la. Kii am lu Wally à chaque fois bu doon të tëgg fii si.
Waaw, su ma doon tëgg si saison.
Le 27 nga xam ne sa jour am.
Anniversaire. Sama jour anniversaire le 27 la, waaw. Loo bëggoon wax foofu?
Mais kii Wally, man mën naa koo wax da may ba bàyyi ma.
Waaw, bismillah.
Ma la ko.
Prix.
Te tey jii nga choisir le 12, lu war a.
Waaw, le 12 bi, xam nga événement la bu ma doon def, war ko def fii CES. Yàlla def ñu fomp ko, ma am temps jàppal ko le 12. En plus man samay montage day jël 25 jours pour ma am site bu ma jox un mois, ma immobiliser site bi un mois, monopoliser ko. Donc loolu mooy jafe. Chance bi ma ko amee ren ci CICES la, ma leen di gërëm bu baax waa CICES, moo tax ma choisir le 12 bi. Mais su ma sañoon le 26 laa koy def, nga xamante ne minuit day nekk le 27, mais du ma am temps pour montage bi parce que dafa am Sierra bi. Waaw, sama nijaay Pape Abdou Fall moo war a def Sierra bi, waaw.
Mais lu lan moo waral ku Call My Name heure boobu?
Le 12 ko fi fekk, le 12.
Yow vraiment, vraiment, man naka te yëg ma ni géej gi riira. Yow noo tudd?
Maam ji Jaara, ñu gën maa xamee la be begay.
Yes.
Yes.
Ak ku Call My Name, lan moo tax ba boo ko deew lii rek, boo ko deew waa waay ngay lii ngay ju jooy.
Waaw, mais c'est tout à fait normal que ma Call My Name kii la, histoire la. Su ma nee Call My Name mooy wool sama tur. Moo tax ma bëgg, bëgguma woon sax directement di wax ci morceau bi, parce que dama bëgg bàyyi ba clip bi génn. Su génnee la ko Sénégalais di comprendre le vue ak le volet artistique.
Aperçu artistique bi ñu ci war a am, parce que morceau dama ko way artistiquement, dama ko way clip ko sama xel. Donc xam nga su génnee ci la ñuy gën a comprendre. Mais Call My Name, je parle à ma fille, sama doom.
Nga taxaw ba après.
Comme papa ak yaay ni ñuy xëccoo di xaar kan lay njëkk a woo, papa lay njëkk a xool maman, moo tax ma ne Call My Name. Waaw.
Macha Allah, du ma la fi tee léegi, duñ def rek daal di xaar le 12 incha Allah, nga daal di def ni nga ko daan defee.
Wóor na Yàlla, dama lay jox bàcc nag. Wóor na Yàlla, dama lay jox bàcc. Yow moom xaw ma kan, mais da ngay takk bàcc yow.
Incha Allah.
Parce que li may dund nii, bëgg naa fan ci dund.
Yaa baax maar.
Kon incha Allah le 12 incha Allah, kon man dinaa ñëw incha Allah.
Mame Diarra, damaa bëgg nga takk bàcc nag, parce que li may dund nii bëgg naa gars yi dugg dund ko.
Di ñëw, dinaa ñëw.
Ma mën naa la poser question: am nga jëkkër?
Ah.
Am nga
copain?
Am nga copain?
Waaw.
Am naa médecin boo xamante ni bu aay la, dafay faj lépp.
Waaw, après nga bo
Boole la ak moom.
Parce que xam naa loolu moo tax ba tey mënuma am copain, parce que képp ku ma am moom day di.
Ma parce que crédit day gaaw a jeex. Wax dëgg comprendre du comprendre. Ah, yàlla sàmm la, dégg nga.
Amiin.
Jërëjëf Faye.
Amiin.
À 12.
Incha Allah le 12 mars.
Incha Allah.
Ay ca léegi.
Mais président, lan nga wax?
Waaw.
Papa Ali.
Directeur.
Directeur. Directeur. Petit mot, petit mot rek.
Petit mot rek. Directeur, waaw.
Dafa nànk rek. Bu kenn yëngatu ma wax rek. Nit da ngay gore.
Dëgg la.
Gore bi mooy dañ ma fal DG RTS. Wally Seck ñëw seet si ma. Coow li ngeen déggoon yëpp dara amu ci.
Dëgg la.
Mu ne ma grand bi, yow amoo droit échouer.
Dëgg la.
Te ñun dañuy jàpp ci sa mbir.
Dëgg la.
Ba mu baax.
Dëgg la.
Mu ñëw tëgg, soo leen fàttali ko, première soirée tabaski bu RTS. Boobu ba léegi nag mu jàpp RTS comme këram.
Dëgg la.
Loolay dëgg.
Dëgg la, papa.
Comme këram, ñëw fa def fa émission, def fa leneen ak leneen. Mu xewle, ñun ñëpp ñu bokk génération, man grand frère am la. Mais lim ma ji ma warloo moom tamit fay ko ko. Moo tax tey jii mu jaral ma guddi gi ma taal sama oto bopp personnellement, ñëw fekk ko en répétition, fekk ko muy xool seenam, ma ñaanal ko Yàlla.
Dëgg la.
Ci li mu jëm, mu réussir ci. Parce que réussite Wally Seck, bu ko kenn xoolee ay réussite moom rek la. C'est la ambassadeur la pour Sénégal.
Ambassadeur la.
Fépp mu dem, drapeau Sénégal lay yëkkati. Kon ñun dañoo am obligation pour jàppale ko mu réussir. Moo taxoon mu jaral ma tey jii ma bàyyi li may def, ñëw seet si ko, dooleel ko, encouragé ko pour ci li mu jëm nii Yàlla may ko ci ndam.
Est-ce que mën nañu jàpp ni samedi di nga teew en tant que directeur?
Loolu Yàlla rek ko xam. Parce que dama ne am na àjjuma, am na samedi. Loolu yëpp ay dog la, te dañoo am ay responsabilité également. Mais li ci am solo mooy j'ai tenu à venir aujourd'hui pour lui témoigner mon soutien. Parce que moo ma ko ji. Ba ma ko jiyee nag, dama warloo moom bu nekkee ci wàllu gor la, fay ko ko. Mooy di Waaw, xam nga ba ma ko defee, coow li dafa bari.
ambassadeur RTS.
Waaw, mais coow li bari na. Waaye Yàlla atte nañu ci diggante bi, ndax xam nga lu tax?
Dëgg la.
Armée bi, ba ñu defee opération delloo njukkal pour les militaires invalides, dañoo jël Wally Seck ambassadeur.
Mooy Dëgg la.
Mu ñëw tëggal leen gratuitement. Lépp lu fa génn ci xaalis, mu jël ko delloowaat ko ci armée bi, mooy le 31 décembre. Donc ba ma ko doon jël man, daanaka kon juumuma woon.
Donc li ma koy taxoon mu jël mooy am na lu ñu bëggoon ci, parce que nit dafa war a épurer son cœur. Am loo xam ne un esprit de dépassement. Loolu nag man ci loolu mu jël mooy am na lu ñu bëggoon ci, parce que nit dafa war a épurer son cœur. Am loo xam ne un esprit de dépassement. Loolu nag man ci loolu lay dox. Mooy lan? Ci jàmm lay dox. Ci ubbi RTS pour tout le monde. Ci fexe ba RTS nekk télévision culturelle pour tous les artistes. Man ci loolu lay dox. Ku ma fekkul ci loolu nag wala di wax ci leneen, man awma ci problème. Man ci li ma nekk ci laa nekk.
Dëgg la. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci.
Incha Allah bëgg na ñëw. Ah Ahmed, loolu loo ne.
Waaw, samedi incha Allah dina ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam aale ndeysaan.
Nee na Wally Seck bu baax la, xalaat na ko, macha Allah.
Fii aale li ñu fi gis mooy un modeste directeur. Ndax directeur u RTS, ku ne xam na RTS nu mu mel. Di rajo télévision nationale. Déplacé wu taal otom ñëw ba fii nga xam ne mooy CICES, fekk si doomam, rakkam Wally Seck.
Yemul kay si ambassadeur bi, dafa ñëw soutenir ko. Comme ñoom ñaar yàgg nañu. Papa la ñaan mun na jël otoom ànd ak
Ndeysaan, moo woowaat. Ndeysaan, ndeysaan, daa mel ni Ndiaye Rambo mooy wax ak moom.
Ndiaye Rambo wax ak moom. Ndiaye Rambo di Wally Ballago Seck.
Sama rakk la, sama rakk la. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Hey Pape.
Moom na génn, moom na génn.
Pape Alé Niang, RTS.
Wally Seck teral ma. Barki Serigne Babacar Sy, rëccuwuma lu ma doon ñëw ci moom di ko soutenir ci bésam bi, di ñaan ci barki Seydil Hadji Malick, Yàlla na mel ni lem.
Bismillah. C'est bon. Aca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi nuyu encore une fois. Ñoo ngi taxaw ki nga xam moo nekk Pawlish fii si CICES, mu nekk dernière répétition ki nga xam moo nekk Wally Ballago Seck, mu daal di koy ñëw daal di teew. Alors Pawlish, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp. Ah, ku ne sa tur sa sant. Ah waaw, maa ngi leen di fay daal.
Alors jour mooy 2, Wally Ballago Seck na def li nga xam moo nekk di fête li nga xam moo nekk anniversaire am, rawatina 40 ans yi nga xam ne Ramdan am na ko, waaye tamit 40 ans moom tamit fête li nga xam ne moo nekk anniversaire am.
Waaw, loolu mbégte la ak tamit yal na ko Yàlla féete, yal na ko Yàlla may mu féete ko ci jàmm ak xel mu dal. Jàmbaar la, doomi jàmbaar la te guerrier la. Ku baax la, nit ku baax la, nit ku neex àndal la, nit kuy dimbali nit, nit kuy jàppale doomu aadama. Bu xewlee ñun tey ay nitam, ñun ay xaritam, dañoo war a bàyyi lépp ñëw, parce que nag jinalu lu baax. Amul kenn kuy ànd ak waaye te mosoo koo tooñ, ñun ñëpp ko mos a tooñ. Kon tey bu xewlee tey muy féete 40 ans, ñun ñii ak ñëpp dañoo war a ñëw dooleel ko, parce que nag dañ ko war a dooleel, parce que xarit mooy lépp. Dama waxoon ci benn émission am, ay xaritam buñ ko jàppalee mu téye musique Sénégal, te ñun ñooy ay nitam, il faut ñu dooleel ko mu gën a téye musique Sénégal, parce que téye na musique Sénégal, mais ñun ñoo ko mën a dooleel, parce que nag bi kenn nit ak 60 personnes xel matul. Leen ni parfait, nit ñëpp matul ci àddina. Nit ku ne da ngay juum, nit ku ne da ngay jooy, nit ku ne da ngay wéet. Amul droit wéet, amul droit jooy, amul droit triste, parce que ñun ñooy xaritam, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a dooleel. Moo tax ma ñëw di ko dooleel.
Alors sànq wax nga si léegi say biir wax nga nañ ko war a dooleel.
Si.
Da nga ko war a dooleel, maa ngi ñëw.
Man ku ma xam, yéen ñëpp a ngi fi ci yéen média bi. Barke salaatul fatiha, yéen ñëpp xam ngeen ma.
Dëgg la.
Kenn musuma gis ba dox ma ba dox guddi. Ba dox guddi ba gis ma. Musuma ba at ba at laay baali soirée. Du ma génn, du ma répété bi yëpp. Xanaa tey ngeen may soog a gis.
Fois nga doon ñëw.
Ak démb dama fi ñëw flash, dama doon nelaw. Barke alxuraan ko, sama njaboot laa tëdd nelaw. Billaahi wallaahi wataalaahi, dama wàcc dem tëdd, 11h laa tëdd yi, barke alxuraanu karim, 11h laa tëdd nelaw.
1h du matin moo jot.
Billaahi, damaa xëppoon ndox rek jóg, barke alxuraanu karim.
Lan moo tax?
Billaahi wallaahi, damaa tëdd, Papa Thione yee ma nank dama nga xoola waale ba xam wéetu.
Allahu akbar.
Non, massa.
Non, Pawlish bu jooy, ndeysaan, mu nekk li nga xam ne lu daw yaram.
Non.
Papa Thione.
Lu daw yaram, ndeysaan.
Li nga xam ne ni moo nekk Pawlish tëdd ba guddi.
Mais nag Weetul parce que yéen a ngi fi.
Dëgg la.
Pawlish, Pawlish.
Pawlish, bul jooy, bul jooy, massa. Pawlish, bul jooy, massa.
Xaaral Pawlish.
Jox ko Non.
Non, taxawal, il faut ñu waxtaan. Non, il faut ñu waxtaan.
Pawlish, bul jooy, Pawlish, Pawlish, non, Pawlish.
Moo daw.
Pawlish ndeysaan, dégg ngeen ko mu wax, nee na ko tëdd ba guddi, ay 11 heures la tëdd tey. Papa Thione yee ko, ne ko dama xool ma ndeysaan ki nga xam ne moo nekk sama doom, ki nga xam ne nii fi mu toll nii.
Déglu leen tuuti si ngeen baal ma, baal leen ma.